Alhamdulillahi rabbil alamin, salaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ñuy topp ci seen site bi di Refane TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun ci Refane TV. Di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñ borom dolli ko wer te gën ko fa yàggal ba ay yéenam ak i naalam yim am yëpp ngir liggéeyal maam Cheikhul Khadim mu def ko ni mu ko soobee te ñu ànd ko ak moom. Tey nag ñu ngi ñëw fii ci Touba al Mahrousa, fii ci Daarul Minan, ci biir kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ànd ak daayira al iradatu wal xidma te Serigne Saliou Dione Achairu Refani jiite ko, muy daayira boo xam ne mbooloo mu bari la àndal, waaye bàyyi ko ci ay gox yu fasante ko ci biir réew mi. Ñu ngi nii ci biir salle bi nag di xaar Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Mbooloo mi yëpp a ngi teew, ànd ak dal, ànd ak it ab yar, waaye di fas yéene tablu ci géej gi leer yi nga xam ne mooy baawaane fii ci biir kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Di ñaan suñu borom mboolem aajo ju fi nit àndi rek yal na ko Yàlla fajal, mboolem yitte ju tax a jóg waaye yal na ko Yàlla fajal, jéego yi ñëw yi ak yu dal yëpp yal na ko Yàlla def tawfeex ci barkeb Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ñu siyaasi. Te am nañ ci xel mu dal bu baax a baax. Gis nañu mbooloo mi ni mu tàkkoo ak fi ñu nu dalal ni mu kawe njort. Loolu yëpp nag ci ànd gi ñu ànd ak Serigne Saliou Dione, nga xam ne ku ne xam na ko digganteem ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu doon ab taalibeem waaye doon borom yitte, borom pas-pas, koo xam ne damay wax ne Serigne bi da ko branché ba foo ko fekk rek day connecté wu ngir ànd gu mu ànd ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne ku ne xam na pas-pas ak yitte ju kawe ji mu am, waaye mel na ni wàll na ci Serigne Saliou Dione mi ñu àndal. Ànd ak nag mbokki taalibe yu bëree baree bëri tenku ci al irada wal xidma, te seen ab liggéey bépp jëm ci liggéeyal Serigne Touba radiyallahu anhu ci xam-xam, rawatina université bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu ngi ci liggéey bi te woo ci mboolem murit yi, ñoom ñu sasoo sasu mag ci biir liggéey boobu yi. Kon foofu la ñuy tënkagun kàddu yi di xaar Cheikh Mouhamadoul Mountakha rek bu ñëwee ñu ñëw ci liggéey bi incha allah. Kon mbokk yi ngeen bañ a toxal seen teewlu rek te topp ñu incha allah, li bàyyi ko fii yëpp da ngeen ko mën a am ci Refane TV ba ci kanam incha allah.
Nema rijaalu law ma jaalu niilu wanaalu waqtal anaa'i rida saami ala aljami yawma alxusuu'i yawma nidaa'i arbaabi xayri arbaabi dayri libaaqi mayri aw iqtidaa'i kullu zujaaw law tibaaw la irtifaaw waqta rifaa'i ni'mal kumaatu ni'mal humaatu aidan amaatu bila ixtifaa'i bihim afawtu wa ma jaafawtu bihim nafayti sawi iftiraay tano li xayri adaa dayre biuni xayri ma jiraay fawatu amri li mubqi umri ma li badri bilam tiraay fawatu amri li mubqi umri ma li badri bilam tiraay inni aqulu wala yamilu liman yasulu ma aljiraay ya sal jalali ya mutaali ya xayra wali ajib du'aay ya sal jalali ya mutaali ya xayra wali ajib du'aay salli wa sallim ala almukallim wa durri yasi wa sunwaay على رسول باب الوصول لنيل سول أمر راي. سل الدوام وزل سلامة واذكر خلاما لوبناي. سل الدوام وزل سلاما واذكر خلاما لوبناي. يا سل إرادة يا سل إفادة خلي سعادة لي باعتناي. قن اعتداء سدن اعتداء سدن اعتداء بلا ناي. شفي ارتفاعي بلا جفاي طيب خسائي طيب خداي. صل وسلم على المتمم وكل ياسين بلا انتهاء. الله حي صمد وباقي سبحانه وسكن في الواقي. ونحن في كنف المنيع من كل سر وسلسنيع. مستمسكين بالخياط أمدا خير الأنام متى ومرتدى. من خلا في زمن الوباء أمنه الله من البلاء. من خلا في زمن الوباء أمنه الله من البلاء. أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المؤمن المنان. اكفي بلاء وجملة الوباء وسوق إلى الأعداء كل داء. من سن أنك تأكل البصرا والجن والملك لن يبصرا. هكا سواك خيره من الورى وأنت خير من إلهي سورا. مد إليك الله فضلا سارا كما إليك خادم لم يسرا. مدك جس الذي تفكرا أمال يا خير بصير سكرا. Sëriñ Bamba bismillah yi na fas yéene way la jaadu na ngir Yàlla ki Seydina Muhammadin te jébbalu. Sëriñ Bamba naa la way arab xawma arab ma wa wolof ci barke mbër ma dem Jolof ba del si tama jébbalu. Sëriñ Bamba duniya yaa ko moom, maami si Muntaxa Basiiru duniya yaa ko moom. Yaa nuy dundal nun ci sa koom, yaa am lu gën sa xum juróom, yaa war a woote jébbalu. Sëriñ Bamba ñun loo amul soxla wuñu, te lu keneen am ñun bëggunu, yowmal xiyaam yóbbaale ñoo te yóbbu gaay jébbalu. Ma loo amul soxla wu ma, te lu keneen am ñun bëggunu, yowmal xiyaam yóbbaale ñoo te yóbbu gaay jébbalu. Sëriñ Bamba nun sunu bon gi sa baax moo koy defar ëllëg mu baax. Loola waral nu ngoy ci Seex Amadu Bamba jébbalu. Alhamdulilah yi na ngeen xerewlu góor ak jigéen. Saliou jël nu moo jógoon di bind yokkub xarnu bi. Aw ma maqaamaam di ko waaye murit yi ñoo ma xëy ne ma sa waaja din ko way lu raw way nu xarnu bi. Sëriñ bi daa defoon la tax waykat wi way ko way wu jëx. Bu dellu see defaat ñu wax ci moom la woon ci xarnu bi. Dellu si waat na fil baxa Sëriñ Tuuba dellu si waat na fil baxa. Yor tur wu yees di Muntaxa jiital murid di xarnu bee se Muntaxa. Xaadim Rasul maa mi gaynde Faatma. Sëriñ bi daa defoon la tax waykat wi way ko way wu jëx. Bu dellu see defaat ñu wax ci moom la woon ci xarnu bi. Dellu si waat na fil baqa yor tur wu yees di Muntaxa. Doonay xadimil Muntaxa jiital murid di xarnu bi. Cheikh Muntaxa danga defal sa mag ña ay jëf yu matal. Moo tax ñu xëy la jël jafal nga nekk lampu xarnu bi. Murid danga nangu ndigal xalifa yépp la njukkal.
Tey ñëpp a ñëw di la sukkal, yaa yore mbootu xarnu bi. Cheikh Moustapha xamoon na la, Serigne Fallou xamle woon na la, Cheikh Abdoulaye takkal na la médaille yi woon ci xarnu bi. Cheikh Abdou Khadir kañ na la, ku nekk ñëw na gane la, mok si Saaliw jàppe la seen doomi xol ci xarnu bi. Saaliw sa baay def la imaam, ngir gis ci yow melow sa maam, yara wara awa amaam, moo tax mu yoon la xarnu bi. Cheikh Suay bi jox na la ab cir bu rëy ngir wóolu la, Cheikh Murtada tudde na la doomam ji moom ci xarnu bi. Maymunatul bintul Xadim taaw la la jàppe woon ca moom, nga nekk taalibeem di doom, am ngay ngërëm ci xarnu bi. Maam Jaara yaa ko dolli waat ay ndam yu rëy muy bàkkuwaat, sëtëm bi yaa ngi dundalaat, dëkkam bi leer na xarnu bi. Maam Jaara yaa ko dolli waat Cheikh Muntaxa ay ndam yu rëy muy bàkkuwaat, sëtëm bi yaa ngi dundalaat, dëkkam bi leer na xarnu bi. Sëriñ Bara Falli loola def jëwrin ngir gërëm sa jëf, Cheikh Sidi ñëw tegaat la foof, yéemoon na gaa yi xarnu bi. Cheikh Murtada Muhammadu Lamin wa Saaliw bañ dëddoo yaa leen julee ngir sëg dëddu suufi yu raw nga xarnu bi. Xilaafa gi du gan fi yow, ndonte bëggoo woon toog ca kaw, sëg tànn moo doonoon di daw yonentu yoonu xarnu bi. Xilaafa gi du gan ci yow, donte bëggoo woon toog ci kaw, sëg tànn moo doonoon di daw yonentu yoonu xarnu bi. Ba tey nga xëy ñëpp ne yow yaa doon xalifa doo ku ndaw, topp la war na wépp ndaw ak wépp mag ci xarnu bi. Bay Muntaxa ñoo sa gannaaw, loo wax murid yi ne la waaw, na yoon wi saqi daw bu gaaw, baraw ngenaawi xarnu bi. Bay Muntaxa ñoo sa gannaaw, loo wax murid yi ne la waaw, na yoon wi saqi daw bu gaaw, baraw njanaawi xarnu bi. Waat naa ne yaay mu jaddidu, yaa donnu Bamba Amadu, yaay Muntaxa Muhammadu, yeesal nga diine xarnu bi. Waat naa ne yaay mu jaddidu, yaa donnu Bamba Amadu, yaay Muntaxa Muhammadu, yeesal nga diine xarnu bi. Yeyoo nga Mbàkke taggu wu ne, ndax sab liggéey ba ngay gone, nga topp mag ña tey ku ne xam ne sa mbir ci xarnu bi. Mat nga sëriñ rëccu wuñu, lañ la doon toppi tey rëccu wunu, la ca kanam soobu nañu sa mboor mi tey ci xarnu bi. Bay bu taxaa ñoog sa gannaaw, loo wax murid yi ne la waaw, na yoon wi sàqi daw bu gaaw, baraw njanaawi xarnu bi. Bay Muntaxa ñoog sa gannaaw, loo wax murid yi ne la waaw, na yoon wi sàqi daw bu gaaw, baraw njanaawi xarnu bi. Bay Muntaxa ñoog sa gannaaw, loo wax murid yi ne la waaw, na yoon wi sàqi daw bu gaaw, baraw njanaawi xarnu bi. Bay Muntaxa ñoog sa gannaaw, loo wax murid yi ne la waaw waaw, na yoon wi sàqi daw bu gaaw, baraw njanaawi xarnu bi. Salli wa sallim sal baqa ala nabiyil muntaxa, yokkal fanu Seex Muntaxa, wéral ko tin ci xarnu bi. Te way wi képp ku ko way, baa mu toxal ko nang ko may, baa mu mokkal ko nang ko may, lu doy mu def ci xarnu bi. Ci barke Seyxi al Xadiim ak Seyxi Muntaxa mi yéem ñëpp ci ay jikkoom te tiim ku am nga ne ci xarnu bi. Waa na ñëpp def ni ñu màggal Sëñ Muntaxa Basiru. Yal na fi yàgg lool te wér. Mën naa ne suñ xol dafa xaw a sori lool, ndax jëmm ju tedd ji nga xam ne moo def way wi muy Serigne Saliou Dione, Ñu yàggoon koo bëgg a way lool ci biir daara ji, waaye bu nu koy way day am yëg-yëg ci ñun ba day xaw a doy waar lool, waaye cofeel gi lépp rek sunu borom xam na ko. Yàlla na fi yàgg lool te wér moom mii, ndax ñun ñëpp moom lañ àndal, moo wan nu Sëñ Muntaxa. Kon yàlla na Yàlla yokk fanam moom itam. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Al Iradatu wal Xidma, Sëriñ Saliou Jonn sa moom mooy daayira bi nga xam ne da ko fay indi woon daaw, mu nekk daayira bu yees ngatul leen tur di Al Irada wal Xidma. Sëriñ Saliou Jonn nekk seen jëwriñ. Siggil tuuti nga leeral waaw. Siggil nag toog, da ngay sigg toog bu baax, da ngay toog nag waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ bi ñu ngi nuyoo di leen di la ziyaar bu baax a baax. Bu ko defee rek comme ni ko sëñ Mamor waxee, ci li nga xam ne moom lañ jële woon fii daaw bi màggal gi desee 3 fan, biñ déggee sa soññe bu rëy boobee ci daara ji, université bi ak màggal gi, ñu am nañu ñëwee. Bi ñu ñëwee fii nga tudde ñu al iradatu wal xidma, ñu ànd ci liggéey bi. Ñi ko seq daanaka xamante wuñu, am na ñoo xam ne tey jii lañu xamante, waaye ñuy def seen góorgóorlu nekk ci seen diine di ko sellal, jàpp ci alxuraan ak xasida yi comme ni nga ko diglee. Loo ci diglee rek ñu ngi ci. Ay bés yu ne ñu wàcce ab kaamil ñaanal la ci, jàng ay xasida. Waaye góorgóorlu nañu ba dajale ci lu jëm ci sa liggéey bii nga xam ne xam nañ ne moo la gën a ñor. Dajale nañ ci 1,010,460 moom lañ teg ci sa loxo nii, muy loo xam ne kawe na suñ njort lool, te xam nañ ne sa def nga ci sa baatin, def nga ci sa baatin bu baax a baax, ndax liggéey bi ñun ñëpp la yéem. Bu ko defee rek nga ñaanal leen, gën leen a soññ ci taxawaay boobu. Ma su li ci nekk ci suñu xol lépp dañ koy bàyyeek yow, ndax yaa moom liggéey bi. Jërëjëf Mbàkke.
May siggil tuuti waaw, da ngay siggi nag léegi, da ngay toogaat. Jërë ngeen jëf yéen waa daayira Al Iradatu wal Xidma ñi ànd ak Sëriñ Saliou Jonn. Sëriñ bi mi ngi leen delloo am nuyoo yéen ñëpp.
Gën na maa bég lool ci ànd gi ñu ànd ak Saliou.
Sëriñ bi dafa wax ne gën naa bëgg lool ci ànd gi ngeen ànd ak Sëriñ Saliou Jonn mii.
Am naa ci yaakaar bu baax.
Mu ne am na yaakaar bu baax ci mbodoy bi.
Bi nga xam ne Saliou Jonn mii.
Bi nga xamee ne Sëriñ Saliou Jonn mii.
Mat na jëwriñ.
Mat na yilimaan, mat na jëwriñ.
Kon nag loolu yéen seen tawfeex ju rëy la.
Mu ne kon yéen waa daayira bi, mu ne loolee seen tawféex ju rëy la.
Ànd ak koo xam ne mat na yilimaan, mat jëwriñ.
Mu ne ànd ak koo xam ne mat na yilimaan, mat na jëwriñ.
Boo ko amee da ngay sant Yàlla bu baax. Te xool ko.
Mu ne loolu boo ko amee da ngay sant Yàlla bu baax te xool ko.
Kon nag Saliou mu ngi noonu.
Mu ne kon nag Sëriñ Saliou mi ngi noonu.
Ma doy lu jiitu lii lépp.
Mu ne Saliou Jonn mii daf koo doy loolu jiitu lii lépp.
Léppam doy na ko.
Mu ne léppam doy na ko.
Maa ko téyel sama bopp.
Mu ne moom mii moo ko téel boppam sëriñ bi.
Loolu tax na moo wutal ko kër fee ca Fatou Fata.
Mu ne loolee tax na mu téye ko fii ci Touba, utal ko fa kër fee ca Fathul Fatah.
Ña ngi ko koy defaral.
Mu ne ña ngi ko koy defaral.
Loolu.
Ndax loolu.
Yaakaar ju ma am ci moom rek.
Mu ne yaakaar bu am ci moom rekk la.
Ndax li ma bëgg lépp gis naa mi ngi ci moom, mi ngi ci moom.
Mu ne ndax li mu bëgg lépp mi ngi ci Saliou Jonn mii.
Am na xam-xam.
Ndax am na xam-xam.
Te xam naa dana ko jëfe.
Te xam na ne xam-xam bi moom Saliou Jonn dana ko jëfe.
Ab taalibe la itam.
Mu ne ab taalibe itam moom la.
Doyloo na ma ci wàllu sëriñ bi.
Mu ne doyloo na ko it ci wàllu sëriñ bi.
Loolu kooku mooy Saliou Jonn.
Mu ne loolu kooku mooy Saliou Jonn.
Maa ngi leen sant bu baax yéen ñi ànd ak.
Mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak Saliou Jonn mi ngi leen di sant bu baax a baax.
Xool leen ko bu baax.
Mu ne xool leen ko bu baax.
Royukaay yëpp ngi ci moom.
Mu ne royukaay yëpp mi ngi ci moom.
Dégg nga ko nag kon sëñ Saliou.
Mu ne dégg nga ko bu baax sëriñ Saliou li mu wax.
Noonu rek la.
Mu ne kon noonu rek la.
Noonu góorgóorlu bu baax.
Mu ne na ngeen góorgóorlu baax a baax a baax.
Fonk suñu lislaam suñu kem kàttan.
Mu ne fonk suñu lislaam suñu kem kàttan.
Muy suñu diine.
Muy suñ diine.
Fonk suñu taalibe.
Fonk suñu taalibe.
Suñu kem kàttan.
Suñ kem kàttan.
Lislaam.
Mu ne lislaam.
Ndigal ak tere rek la.
Ndigal ak tere képp la.
Góorgóorlu ci bu baax.
Mu ne nañ ci góorgóorlu baax a baax.
Taalibe.
Ak taalibe.
Bëgg lu baax rek la.
Bëgg lu baax képp la.
Ak bañ lu bon.
Ak bañ lu bon.
Di def lu baax.
Di def lu baax. Di daw lu bon.
Loolu moo di Loolu moo di taalibe.
Mu ne loolu moo du taalibe.
Mooy jumtuwaayu taalibe.
Mooy jumtuwaay taalibe.
Kon nag yoon waa ngoog.
Kon nag yoon waa ngi noonu. Jërë ngeen jëf.
Ngi ñaan bu baax.
Nee na mi ngi ñaan bu baax.
Borom mi def ak dindi.
Mu ne suñ borom mi def ak dindi.
Gàttandu leen ak tawfeex sëriñ.
Gàttandu leen ak tawféex sëriñ bi.
Mooy tax loolu lépp yomb leen.
Mooy tax loolu lépp yomb leen.
Kon nag jërë ngeen.
Kon nag jërë ngeen jëf. Na ñëpp tàllal seen loxo, bisimilah, ñu ànd ak sëriñ Saliou Dione. Tàllal, bisimilah. Jërë ngeen jëf, bisimilah.